Soxna su baax si day leerlu, nee na machine fóotukaay yi, bu fekkee da ngaa bëgg a li ñuy wax xaj wala boog li ñu tuddee laabal, maanaam jigéen ñi bu ñuy fóot dañuy njëkk a jël yére yi def ko ci ndox di ko fete par benn benn, ngir su ko defee rek lu ca sobe nekk xëy na mu mën a dañ. Laabal wala xaj, bu dee wolof moom xaj ay yére des na ko tudde. Mu ne bu dee machine fóotukaay yi nga xam ne ba nga dugalee yére da ngaa jëkk a def ndox kese kese kese, su ko defee daal di bës machine bi mu daa koy yëngal ba mel daal xaj na ko daal di tuur, ndax am na fooy bës, su ko defee mu daal di vider ndox mi. Nee na nga doo ko def ndox mi ngay fóote, ndax loolu baax na? Waaw, noonu baax na. Noonu moo ki nga xam ne day teg, ndax dañuy wax ne bu fekkee da ngaa bëgg a selendi wala boog da ngaa bëgg a laabal, bul dugal par benn yére di bàcc di génne. Dañuy bëgg da ngay dugalandoo yére yépp ci paan gi, boo noppee rek di bàcc di génne par benn benn. Kon bu dee machine bi boo defee ndox mu sell, ndox mu kese, su ko defee nag daal di bës, su ko defee mu daal di koy yëngal gësam yére ba mu jaxasoo, nga xam ne ndox ma laal na ko, te ndox ma fekk nag mu nekk ndox mu bari, su ko defee nga daal di vider mu daal di tuuru, nga doog a fóotaat, loola baax na incha Allah, loola baax na, wallahu a'lam.